Mbokk internetu Sénégal 7 TV, dal leen ak jàmm. Gannaaw Brise de Mer bi nga xam ni kon moom moo génn àdduna ci ab accident bi muy dem nag ci yoonu Touba bi. Tey nag bi ñu yeewoo jotaat nañ beneen xibaar boo xam ni xabaar bu tiis la, jëmale ko nag ci wàllum axlu làmbu, waaye tamit ci àdduna ak ci Sénégal wërngal këpp. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ni kon nag Sénégal 7 TV, sénégal7.com moo ko daal di am. Mbër bi ñuy woowee nag ki nga xam ni moom mooy Sébastien Gomis, ñu gën ko xam ci Tigo, daal di dëkk sa diwaanu Pikine. Moom nag ak ñaari ci ay frère am, kenn ki di woowee ci turu Antoine Mendy ak Didier Silva, kon nag ñoo daal di faatu ñàkk seen bakkan gannaaw nag ba ñu demoon ab benn sortie boo xam ni ndikki démb la sa diwaanu côté Popenguine. Moom Sébastien Gomis, ñu gën ko xam ci Tigo, nekk mbër. Moom nag dafa demoon di sowe ki nga xam ni mooy kenn ku ñu àndaloon, waaye nag ñoom ñaar ñépp ak kenn ki nga xam ni dafa mujjee woon lab, ñoom ñoo faatu ñàkk seen bakkan. Xibaar yi nag moo ñuy xamal ki nga xam ni mooy Tigo mbër ak ki nga xam ni mooy Antoine Mendy ba ci Didier Silva, kon ñoom ñett ñëpp dañoo mujjee lab faatu ñàkk seen bakkan. Loole nag mu ngi amoon ndikki démb. Sénégal 7 TV, sénégal7.com mu ngi jaale ak lu làmb, di ko jaale njabootam. Mu nekk ab xibaar bu tiis boo xam ni kon nag moom la ñuy yeewoo gannaaw accident bi nga xam ni kon Brise de Mer taal na koy def si yoonu Touba. Tey ñu daal di amaat beneen xibaar bu tiis tey dal si kaw axlu làmb ak si Sénégal yépp.